Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal moo neex. Sénégal ku nekk a ngi génn di wax. Solal leen réew mi tubéy, réew mi daa futteeku de. Sénégal a ngi simmeeku tubéy, solatu ko. Ku ne di wili bande sa bopp. Ñi nekk fii naan góor jigéen ba keene tëddee nañu ko fee, keene xaalis ba nga am lewul, keene dugg na fee, génn na fee. Ah, mi ngi ñaaw de. Solal leen réew mi tubéy. Sénégal dañ doon wax Sénégal pays de la teranga, dëkku sutura, waaye léegi Sénégal pays wili bande la de. Ah, nit ñaa ngi génn di wax de. Lii fu mu jëm? Ah, ay waay, defaraat leen jikko yi te defaraat toogaay yi. Yi ngeen di wax ni amul solo de. Ku jekku da ngay baale, baaleel, baalante leen, baalante leen, te xam ne Yàlla borom bët bu rëy bi sax, bu ñu jekkoo dañuy baal. Bu ñu Yàlla dul woon baal di ñu won suñuy jëf, billaay loxo dina dar gémmiñ fuñ ko foogeewul. Nañu bàyyi wili bànnante gi, nañu bàyyi waxante ju lu ñaaw li, nañu bàyyi audio nit ñi ñuy génnee. Àddina amul solo, ku jekku da ngay baale. Waaye ku nekk nekk fi naan bu ma la waxee ña la def lii, ña la def laa, fañu la defee lii, fañu la defee laa. Ah, yow mi nga xam ne góor jigéen nga, mu ne yow mi nga xam ne lii nga sa xaalis bi lewul rek ngay dégg léegi Sénégal. Talu ñoo fexee defar dëkk bi nu mu développé, créer ay société, xale yi liggéey, jéema defar réew mi mu développé, ku ci nekk di ci gis sa bopp. Waaye déedéet, ku ne yaa ngi xool noo welibaane sa morom, ku ne yaa ngi xool noo déstabiliser sa vie wu morom, ku nekk di wilibaane. Waaye yéen yàqiti mu laanaa, lii lu ko fi jar? Te Yàlla mu noon ñoo woon boppam, wonuñu ko. Ñun daal ñu ne ñun duñu baale. Loo xamal nit ka rek génn ca internet ba wax ko. Waa dama ne lii lu ko moo ko fi jar nag ci Sénégal njaay? Sénégal gi ñu xamante ne nii maam Alaaji Malick, maam Limaamu Laay, maam Bukunta Njaasaan, Sëriñ Saaliw Mbàkke, ay kilifa yu baax nekkoon fi ba jóge fi. Sénégal ñu nekk fi daal ne ku ci nekk loo xamal sa morom tey nga koy wax, weer ko tey. Yàlla mun ñoo weer, weeruñu, suturaal ñu lool. Ndax nee Yàlla mun ñoo weer, weeruñu, suturaal ñu lool. Ndax nee naa la ku ci nekk bu Yàlla génnee woon say mbóot, billaay loxo dar gémmiñ. Yéen daal ngeen ne baale zéro, du ngeen baale. Lu waay xamal nit di ko wili baane, ku ñu fay xaalis nga génn di waxal nit. E ala kama sa ala naxiraatoy sa sabali. Bref, yéen nag, yéen laay wax, yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a nekk ci internet bi naan da ngeen di jaay ay yére, di duul, di fen. Ku leen yónnee xaalisam ngeen jël xaalis ba lekk ko, du ngeen ko jox yére ya. Fu ngeen ko teg? Jël ay photo jàmbur ak ay yére jàmbur yu ñu lonk di photo di envoyé nit ñi naan damay jaay ay yére. Buñ la joxee xaalis ba nga ne ko darix lekk, fu ngeen ko teg? Bëgg a vie facile, bëgg lu yomb, nanguwulee na ñaq. Ku ci nekk bëgg am xaalis te nanguwoo liggéey. Xale yi jubatuñu. Dangay ñëw fekk kuy jaay ay yére, nga capturer photo ya ne yow yaay jaay yére ya, di duul, di fen. Buñ la yónneewee xaalis ba nga ne ko darix lekk, nit ka di la woo téléphone doo ko wuyu, foo ko teg? Jël xaalis ab jàmbur naan da ngay jaay yére, boutique ba moomoo ko. Exposé ay nit ku exposé ay yéreem, nga ñëw jël photo ya capturé di jaay. Sénégal ñoo dëgër fit. Sénégal dëkk bu dëgëree fit ni Sénégal musuma koo gis ci àddina. Ñu ñëw ne ñoo jaay yére ya, nga envoyé leen xaalis pour ñu yónnee la yére ya, doo gis yére. Boo dajeeg ñoom ñu lay làkki daadaa. Vergogne amuñu ko nag. Bu ñuy duul dañuy insister ci seeni duul. Sénégal méttee naa dunde. Réew mi fi mu nekk nii daa simmeeku def taati neen solul. Sénégal solotul tubéy léegi. Sénégal méttee naa dundee de, te day gën a metti de. Ah.